Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Bon, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne Njaxat génnaat na tey ne day waxaat. Bi mu waxaat sax mbir yi da ko boros bi yoon ñemewu ko. Kon fi ngeen di fëgg noonu foofu la. Léegi site internet bi ko invité waat moom ngeen di dem xooli, ngeen désabonné wu ci moom ba pare signalé ko, parce que c'est ça, parce que ñoom ñëpp ay doomi raam lañ. Waaw, Njaxat, booy mere, merel sa bopp, merel sa bopp. Le président Ousmane Sonko defu la dara. Demal nga gëstu ji sa baay lan moo tax sëñ Cheikh Gaynde Fatma yóbbu woon ko Daaru Salaam Tarma. Demal nga gëstu ji loolu moo gën. Te booy mere nga mere sa bopp. Yow li nga am lépp sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko def ci yow. Te yow waa Darou Khoudoss moo ñoom nga gën a bañ ci sa àdduna. Waaw, gis waa Darou Khoudoss ak gis sa butit yi moom nga yemale yow Njaxat. Njaxat moo tax yow ab saay-saay nga, ab wëyu nga, ab kàccoor nga, ab kacapaa nga. Dangay paabu réew nag. Ñun ñuy ay gone yu réew, ñun moom paabu réew ñun ñoo ci aay. Waaw, man moom paabu réew jongal rek, jongal dagg li nga yor rek. Man paabu réew jongal laa ci xam. Mais yow heureusement sax yow doo góor, nekkatoo góor ba nga tëlee yàgg na. Wax naa la ba tàyyi ara jasab bee saa bu ñu fa demee fekk sa oto bi gaare ngay gëj jëndi reen, jënd ngay reen ba sonn, mënoo ci jegeen dara. Moo la tax di mer li ngay mer nii, mereel sa bopp. Dara mënoo ko ci le président Ousmane Sonko. Projet bi mënoo koo tee aboutir. Bu fekkee bu aboutiree da nga dee, booy boo nga dee léegi nii. Tous nga ci mënut ak sa gimiñ gii di nuroo ko muuti. Te jël sa muuti gi, te jël sa muuti gi, sa muuti gi rëy na lool ngay ŋàpp ŋàppi. Bon, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di wax Antoine ñàkk jom cuuju Fuuta. Dan la sansel ministère, yóbbu la ministre bi yor wàllum pétrole, fa nga war a tàkk jëpp ba lakk ba xëm. Dañ la fa dugal, biñ la fa dugalee léegi yaa ngi ne nem. Sénégalais yi ñu ngi lay bëgg a fàtte. Ñun nag dañuy taxaw fàttali sénégalais yi ne Antoine nekkul nit koo xamante si nii da ngeen ko war a fàtte. Te li tax ñu yóbbu ko fee ci li des ci nguur gi mooy ñu fàtte ko ba kenn dootu ko tudd ci tooxi doona yi nga xam ne defoon na ko. Bokk na ci bi ci gën a metti, bi ci gën a gën a gën a metti sax nag, metti ma teg ci, mooy Abdou Sylla di ndaw lu dëkk Touba, di jàngkatu alquran, di jàngkatu xasida, moo ko jàppalu ñu bàyyi ko, mu bëgg mu ñëw ci moom. Abdou Sylla ànd ak ngoram bañ ne ko sab xaalis soxlawuma ko, ànduma ak yow, président Ousmane Sonko laa àndal. Ñu baab Abdou Sylla ne ko kay jël si say bagage, parce que bàyyi woon nañu mu jël si bagage am, ñu kiit nappe ko boobu ba léegi dugal ci kaso bi. Bu fekkente ne dereeti gor mi ngi daw ci yow, bu fekkente ne ñàkk jom gi la nit ñi di wax nekkul ci yow, tuuti mi ngi ci yow, bàyyil Abdou Sylla mu dem ñibbi këram. Yaa ko tëjlu, justice jàppul Abdou Sylla, yow Antoine yaa ko kidnappé. Te na nga xam ne lépp yow yaay responsable. Fàtte gi nga bëgg ñu fàtte la, kenn du la ko fàtte, kenn du la ko fàtte. Dañ lay wane parce que li nga def ci ay tooxi doona dafa bari. Biñ la falee fële ba léegi kenn gisu la, kenn déggu la, yaa ngi bëgg a toog foofu ne nemm nag toog fa, loolu mënul nekk. Ñun ak yow, ñun ak yow ba yowmal xiyaam.